Ak safarul xaraaji. Safarul xuruji mooy sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Mooy ba mu jugee ngir liggéey la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ngir xettali xeetu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gi nga xam ne wax na ne bu déwutoon ñëpp sawar la ñu tàbbi. Boobu mooy safarul xuruji. Safarul xaraaji nag mooy gi ñu toll, mooy am tasaluhum xarajan fa xaraaju rabbika. Loolu mooy safarul xaraaji. Loolu mooy bi nga xamee ne pay gi ñëw na, nga xam ne fu mu waxtu masaan agsi, nattu day metti ba sëriñ bi da ko daa waajal ngir xam metti gi mu agsi. Ba ci at mu juma rek suñu borom xamal ko ne ko nattu yi jeex na ak pay ci des. Ni nattu yi demee woon it, pay gi noonu lay demee waat. Saa su agsee sa mbir na noonu lay yokkuwaate. Loolu nag feeñ na ci saahir si, ndax màggal taw màggal Tuubaa saa su agsee, saa su dellusiwaatee, kenn ku ne da nga yëg ni yoonu yokkuwaatee. Kon loolu na ko sëriñ bi tënk woon ci xasida gi rek: allahumma yaa man ajabani wa radita anni wa nafaatani wa barakta li ijabatan wa ridan wa nafan wa barakatan, nam ko ila axiril xasida. La mu wax ci biir ga dafa wax ne wa salabta ilayya fi yawmi xatti haasal xatta alqurana wa lisaanan arabi wa manafia dunya wal axirati fiima. Kon loolu mooy xasida gi nga xam ne sëriñ bi woote ne màggal.